Ñu tax a jóg mooy Màkkatal Mukarram. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yombalal nu li des yëpp nim ñu yombalalee sunu nekk fii ci dëkk bi. Ñu ñaan tàggatoo ak dëkk bi, tàggatoo bu dul tàggatoo. Ñu ñaan Yàlla yi tamit yoon wi ñuy sóobu, Yàlla ñu yegg ak jàmm ca dëkk ba nu jëm di Màkkatal Mukarram. Dëkk bi ñu jëm, yéen ñi tàggoo ñëpp fa Sénégal, foofu ngeen tàggoo ne fa ngeen jëm. Damay aji Màkka, damay aji Màkka. Incha allahu taala balaa yàgg dara dinañu wàcc. Nii nu yéegee nii ci bus bi noonu la ñuy wàccee. Kenn ku nekk ci yéen aj gi nga xam ne moom la war a def mu tànn ko, ñu gunge ko ci. Yéen ñi ci ginnaaw yéen a ngi may dégg bu baax. Ma ne balaa yàgg dara dinañu wàcc. Fii ñu jógee ci hôtel bi ci biti Madina bu ñuy génn fa la sunu miiqane, fa la ñuy armale. Bu doon julli la ñu ne fa la ñuy kàbbaree ngir war a dugg ci julli. Ki war a def aj kese, ki war a def aj ak umra ci ñaari xeetam yi, muy boole ñaar yëpp mu nekk benn, wala def umra ba noppi soog di def aj, bu mu ci nekk fii lañ koy defee. Fu kii ku fii raw ba nga dem fii ñu bëgg a armalee, ku fa armalul ba nga dem ba weesu ko, da nga rey gàtt ngir li nga weesu fi nga war a armale. Moo tax buñ fa yeggee dañuy taxaw ñëpp armal. Armal boobu ñuy def farata la ci aj, mooy sunu première farata, fii lañ koy def. Soo ko deful ci sa aj, sa aj baaxul. Soo weesoo fi nga ko war a defee def ko feneen, da nga rey gàtt. Kon ñu ngi bëgg a defee lu sérieux, lu am solo. Yi ci des yëpp nag yi ñëw yu mel noonu la, yoo xam ne nii boo ci rate mën na la jural sa aj bu yàqu. Moo tax ñu fàttaliwaat ko, fàttaliwaat ko, fàttaliwaat ko. Gis nañ ne bi ñuy laata départ ñu bari ñu ngi yeesalaat. Bokk na ci liy indi loolu mooy stress. Stress day jur nga jub ba war a dem di yeesal ak a yeesalaat. Li la ciy dimbale nag mooy nga teel a yeesal balaa heure bi ñu la wax jot. 14 heures la ñu waxoon, fi mu toll nii ñu ngi ci lan 14h32, kon fanweeri minute xaarante bi téye nañu ko fi. Loolu nañ ci bàyyi xel. Yàlla Yàlla dolli sutura. Su ko defee ñu jàng ñaan gi ñun ñëpp ñu waxandoo ko. Li ci njëkk dañ koy tàggoo, li ci njëkk dañ koy tàggoo Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mii ñu nekk ci dëkkam. Leneen li ci des ñaan la ngir yoon wi nu sumb incha allah. Yàlla Yàlla nangul nu lépp lu ñu joxe ci dëkk bi. Sunu julli yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu, yi ci farataaki naafila. Luñ fi dépensé ci sunu alal Yàlla ñu ko Yàlla wuutalal te Yàlla gërëm ko. Lu ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Lu ñu fi toggoo it ci lu dëppoowul ak lanu Yàlla digal, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Yàlla bu nu lenn topp ci dëkk bi lu dul yiw ak barke ak jaamu gu nangoo fajug aajo incha allah. Yàlla Yàlla dimbali ñu. Ñu wax lii alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah. Wa ala alihi Wa sahbihi.
Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza albirra wa taqwa wa min al'amali ma tarda.
Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza albirra wa taqwa wa min al-amali Ma tarda.
Allahumma la taj'al haza akhiral ahdi bi rasulika wa yassir lana al-awda ila al-haramayni ash-sharifayn waj'alhu sabilan sahla warzuqna al-afwa wal aafiyata fi ddiini wa dunya wal aaxirati waruddana saalimiina zaafiriina ghaanimiina taa'ibiina aabidiina saa'ixiina raaki'iina saajidiina.
Allahumma la taj'al haza akhira ahdi bi rasulika wa yassir lana al-awda ila al-haramayn الشريفين واجعله سبيلا سهلا وارزقنا العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة وردنا سالمين ظافرين غانمين تائبين عابدين سائحين راكعين ساجدين.
Allahumma baarik lana fiima wahabta wa wafiqna li hamdika wa shukrika.
اللهم بارك لنا فيما وهبت ووفقنا لحمدك وشكرك.
Allahumma a'inna warzuqna wa adxilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin.
اللهم أعنا وارزقنا وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Allahumma hawwin alayna safarana haza watwi anna bu'dahu.
اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده.
Allahumma anta saaxibu fi safari wa anta alxalifatu fi lmaali wal ahli wal waladi wal ashaabi.
اللهم أنت صاحب في السفر وأنت الخليفة في المال والأهل والولد والأصحاب.
Ihfadna wa iyaahum min kulli aafatin wa aahatin.
احفظنا وإياهم من كل آفة وآفة.
Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billahi.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Bismillahi mujreha wa mursaha.
بسم الله مجريها ومرساها.
Inna rabbi la ghafurun rahimun.
إن ربي لغفور رحيم.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Subhana alladi saxara lana haza wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna.
سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Allahumma inni wajjahtu wajhi ilayka wa fawadtu amri kullahu ilayka wa tawakkaltu fi jami'i umuri alayka.
اللهم إني وجهت وجهي إليك وفوضت أمري كله إليك وتوكلت في جميع أموري عليك.
Anta hasbi wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'mal nasiir.
أنت حسبي ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير.
Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran abadan daiman ila yawmi ddin.
وصلى وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أبدا دائما إلى يوم الدين.
Wa hasbuna allahu wa ni'mal wakiilu ni'mal mawla wa ni'man nasiir.
وحسبنا الله ونعم الوكيل
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
Yàlla bu mu doon sunu mujj ziyaara ci dëkk bi, Yàlla nañ fi ñëw ay yooni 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 yoon, muy fii muy Màkkatal Mukarram insha Allahu taala. Yàlla na Yàlla yombalal nu yoon wi, barkelal nu ko, ñu bañ cee toggoo benn coono ba nu yegg ak jàmm. Yàlla nangul nu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin, macha Allah.
Bismillah.